Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا أيها الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk, ñu ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku nekk ci turam ak jëmmam. Bu fekkee yéen a ngi gis écran bi, ngeen baal ma def ma seen. Voilà, dégguñu la bu baax nag. Xam naa bu fekkee di nga mën a defar sa micro bi, après nga exposé ñu kii bi li nga jot a corrigé pour exercice yi weesu woon. Bismillah.
Activé nga partage bi yaa Seydi wala?
D'accord, xaaral ma. Fan la ci la woon sax? Paramètre.
Da ngay def waaw, paramètre.
Affiché. Fan la? Yéen a ngi gis sama écran bi wala?
Waaye ñu ngi koy gis. Normalement ci suuf am na fi ñu war a bind. Wàccal si amul onglet sécurité.
Non, fii la yem.
Waaw, sécurité, waaw, da ngay bës trois points, jël bësaatal trois points, plus bi fi ñu bind plus. Waaw, nga bës sécurité ci kaw.
D'accord, c'est bon, bismillah. C'est bon ci yow?
Waaw, maa ngi partagé.
D'accord.
Normalement da nga war a gis sama écran ba.
Waaw, ñu ngi koy gis.
Waaw, première question bi c'était ma hukmu xadiisul muxtalati. Lan mooy àttee xadis muxtalat? Ma ne leen ok, le jugement de ma ne àttee xadis muxtalat, c'est en trois parties. Premier bi mooy xadis mooy un siqa, un rapporteur siqa boo xam ne dafa am ixtilaat. Ginnaaw ixtilaat bi mu transmettre xadis à un autre rapporteur qui est siqaat lui aussi. Ginnaaw transmission bi, en fait ginnaaw ixtilaat bi la am. Donc xadis boobu noonu dañ koy nangu. Deuxième bi mooy toujours benn transmetteur siqa, benn raayu boo xam ne siqa la, boo xam ne dafa am ixtilaat. Et ginnaaw loolu, bu njëkk bi damaa jum, c'est avant, maanaam dafa transmettre xadis bi avant ixtilaatam, dañ koy nangu. Deuxième bi mooy c'est un siqa, raayu boo xam ne siqa la, mu jël ginnaaw mu am ixtilaat, am keneen ku jël xadis bi moom, donc xadis boobu duñ ko nangu. Troisième partie bi mooy rapporteur boo xam ne moom nekkul siqa, bu transmettre, su amee ixtilaat, su transmettre xadis bi, que ce soit avant wala ixtilaat bi wala après ixtilaat bi, ñaari duñ nangu xadisam. Mooy trois parties ak ate seen ate yi.
D'accord.
Deuxième bi mooy arif ma yati, définir.
Arif.
Arif ma arifa. Amri bi si arif. Arif ma yati. Définir de ce qui suit. Premier bi c'était al idraaj. Ma ne idraaj mooy idraaj ab insertion la wala ab yokkute boo xam ne ñëw na ci xadis bi et qui amène à celui qui écoute le xadis mu yaakaar ne lii nii ci xadis bi la bokk. Maanaam moment bu ngay transmettre xadis, nga am benn yokk-yokk boo xam ne, je sais pas, peut-être da nga doon wax ak keneen, kenn par exemple ngay transmettre xadis, kenn di ñëw nga wax ak moom, wala en tout cas am nga benn yokk boo xam ne yokk nga ci, mais ku koy kuy jël xadis bi jàpp ne yokk boobu noonu ci xadis original, ci matn original bi la nekk. Donc loolu mooy idraaj. Deuxième bi mooy xadis maqlub.
Xadis maqlub mooy xadis boo xam ne même Yacine daa am kuy sonné.
D'accord. Aleykum salaam wa rahmatullah. Soxna Ami, ñu ngi lay ziar. Abdourazaq, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa, ñu ngi tolloon ci xadis maqlub. Xadis maqlub mooy xadis boo xam ne ab raawi daf ko andi et que mu différé wala mu nekk en contradiction avec beneen xadis boo xam ne ku gën a fiable, maanaam ku gën a nekk fiqa moom rapporté na ko, te xadis boobu noonu en fait dafa subir benn modification, que ce soit taqdim wala taaqir, tabdil wala qalb, que ce soit ci chaîne de transmission bi wala ci isnad bi, que ce soit intentionnel ou non. Par exemple mun na nekk par exemple ci isnad bi ñu remplacer benn nit par keneen par exemple, wala ñu remplacer sax, wala sax mun na nekk chaîne de transmission bi carrément lañ jël, chaîne de transmission xadis bi lañ jël carrément remplacer ko par beneen chaîne de transmission. En tout cas yaa benn substitution wala benn inversement, wala mu njëkkee loo xam ne dafa mujj, wala mu mujjee loo xam ne dafa njëkk. Loolu mooy xadis maqlub. Et que mu diffère ak beneen koo xam ne en fait moo gën a seq ko moom.
D'accord.
Troisième mooy quelle est la différence entre un xadis munkar et un xadis shaaz? Xadis munkar mooy xadis boo xam ne raawi bi en fait nekkul siqa et mu nekk en contradiction avec yeneen version yoo xam ne, wala sax mu nekk en contradiction avec une transmission d'une personne boo xam ne moo ko gën a nekk siqa. C'est-à-dire par exemple man nekk Moussa du ma siqa, ma ne par exemple Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Aboubacar moo gën ci xeet bi. Am keneen koo xam ne moom gën a nekk siqa, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na par exemple Seydina Ali moo gën ci xeet bi, te kooku noonu moo gën a nekk siqa. Donc man sama version munkar lay doon. Beneen bi mooy un xadis shaaz. Xadis shaaz nag mooy xadis boo xam ne ab siqa moo ko riwaaya, mais mu nekk en contradiction avec keneen koo xam ne tamit moo ko gën a nekk siqa, bien que ñaar yëpp siqa la, mais comme wuuteel moo ko gën a nekk siqa. Mun na nekk aussi xadis boo xam ne ku ko riwaaya, transmission singulière am kenn du ko nangu. C'est-à-dire am na raawi yoo xam ne su dee ñoom kese ñoo rapporté xadis bi, seen xadis kenn du ko jël. Am na raawi yoo xam ne noonu lañ mel. Donc kooku noonu su rapporté xadisam shaaz lay doon. Donc lu may différence entre xadis munkar ak shaaz? Mais ñoom ñaar ñëpp ci catégorie daif lañ nekk. Troisième question bi mooy quelle est la différence entre al mazid fi muttasilil asanid ak al hadith mudallas? Al mazid fi muttasilil asanid mooy yokk boo xam ne dafay am ci chaîne de transmission, que maanaam benn nit rek moo ko, maanaam su dee par exemple xadis bi dafa am ay riwaay yu bëri, maanaam ci benn riwaay bi rek par exemple ngay fekk yokk-yokk boobu. Teg si maanaam transmetteur bi day utiliser kalima boo xam ne day junj ne moom daf ko dégg ci nit ki. Supposons par exemple mu am benn xadis boo xam ne en fait cinq nit rek rapporté nañ ko. Xadis bi li muy wax dañ ne par exemple Moussa nee na jëlee ci Cheikh Baye, jëlee ci Cheikh Ma, jëlee ci Cheikh Ali, jëlee ci Baye ne ku ma liggéeyal par exemple texe na. Léegi par exemple su dee cinq nit yëpp nii lañ rapporté chaîne de transmission bi, et que par exemple mu am beneen personne, par exemple oustaz Ba, mu ne par exemple Moussa nee na. Xam nga bële dama waxoon Moussa nee na, Cheikh Baye nee na, mais par exemple mu ne Moussa nee na, yokk ci beneen nit chaîne de transmission bi. Mais suñu xoolee moom rek moo ko yokk chaîne de transmission bi. Te moom kalima bu ñu utilisé da ne kooku noonu moo ko wax, maanaam baat bi junj, maanaam dégg direct, maanaam transmission directe lay junj.
Comme lan?
Par exemple wax na ma, wala xaddasana, wala dégg naa. Donc yooyu noonu day junj maanaam transmission directe la. Donc loolu noonu mooy almazid fi muttasilil asanid. Alors que par exemple su dee xadis mudallis, maanaam du utiliser mot boo xam ne day junj maanaam dégg, mais day utiliser mot ay mots yoo xam ne comme ana, comme par exemple oustaz Ba danaan par exemple An Moussa, au lieu mu ne par exemple Moussa wax na ma wala jëlee naa ci Moussa, dara na an Moussa wala mu ne an beneen nit. Maanaam en fait day utiliser kalima boo xam ne day junj ne en fait du transmission directe. Lu mooy différence bi entre les deux?
D'accord, daa mel ni loolu foofu la ñuy emoon.
Waaw, foofu la.
Baax na, macha Allah, jazakumullahu xayran. Léegi yeneen mbokk yi nga xamante ne jotuñu woon def exercice bi, parce que xam naa ne tabaski bi moo taxoon, incha Allah mën nañu ajourner seen kii. Bu ñu jeexalee chapitre bi, danañ amaat beneen exercice boo xamante ne dangeen ko mën a def, incha Allah. Jërëjëf Moussa. Alors tey suñu dars bi, xaar ma partager sama écran. À la fin dinaa
Wala ci lu ma wax.
Waaw, dinaa ko corriger, loolu laa bëggoon wax léegi. Dinaa corriger à la fin du cours li nga wax, incha Allah. Donc nañ def dars ba pare vite fait. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Alors suñu dars tey dafay nekk ci xadis muallal, al xadisul muallal, maanaam xadis bu am illa. Définition mooy huwa al xadisu allazi ittalaa fihi wala naam ittalaa fihi ala illatin taqdaxu fi sixatihi, wala ittulaa fihi ala illatin taqdaxu fi sixatihi maa anna zahiruhu assalaamatu minha. Maanaam mooy xadis boo xamante ne découvrir nañ ci, ittilaa mooy découvrir, maanaam découvrir dara loo xamante ne c'était pas apparent. Découvrir nañ ci illa goo xamante ne nii dafay jam wérug xadis bi, ànd ak ne de prime abord boo ko gisee ni visuellement xadis bi dafay niru lu wér. Maanaam dafay am, bu ñu waxee illa léeg-léeg ci gàtt lay am. Par exemple comme xaru tabaski tey jii, sooy jënd xar boo xamante ne boo ko gisee da ngay jàpp ne xar mi dara dalu ko, mais ku xam vétérinaire bu xam ak xar su ko examiner mën na gis ci moom illa goo xamante ne moom moo koy tere mu mën a tabaski, exemple. Donc am na xadis yoo xamante ne léeg-léeg mën nga ko gis nii ci zahir bi mu niru ne xadis bi baax na. Donc il va falloir intervention wu un expert en la matière pour mu mën la génneel sew-sew boo xamante ne moom mooy wane ne xadis bi wérul. Léeg-léeg illa boobu noonu mën na nekk ci sanad bi, léeg-léeg mën na nekk ci matin bi tamit, comme niñ ko jàngee woon ci téere bi weesu woon ci session bule. Alors léegi bu fekkee ne bon, sharhu taarif bi, naka la ñuy xamee illa? Fa takunu bi majmuci turuqi lxadisi wala bi jamci turuqi lxadisi wa riwayatihi. Maanaam xam illaay xadis dafay nekk ci dajale yoon yi xadis bi am yépp, mooy nga def lu ñuy tuddee i'tibaar, compilation, dajale yoon yépp, wax ji ñëwee na ci côté bi, ñëw na ci côté bi, ñëw na ci côté bi, nga xool ba xam corroboré na wala am na défaillance. Exemple tey jii suñ ne la Sénégal am na benn kilifa gu fi nekkoon bu tudd Baye Niass, ñu ne la mu ngi juddu ci 1900, mu ngi génn àdduna ci 1975, woote na benn affaire bu tudd Faydu Tijaaniya. Léegi wax jooju noonu boo demee di gëstu nga gis ne am na ñuy askan seen bopp ci Baye moomu noonu ñu wax wax ji, mais am na ñeneen ñoo xamante ne askanuñ seen bopp ci Baye moomu sax, mais ñu wax wax ji ñoom tamit même chose. Léegi nag date yi par exemple mën na nekk kii nee na 1900, kii nee na non, c'est dans les années environ 1900, kii nee na non, 1899 la. Bon, 1899 ak 1900, c'est un peu du pareil au même, peut-être à quelques mois wala à quelques semaines près. Kii nee na non, 1901 la wala 1902. Donc da ngay gis ne li ngay mën a déterminer ci wax ji à la fin mooy wax ji am na corroboré, corroboré wu na. Léegi nag détail bi ci am mën na bañ a yàq jëmmi fee bi, mën na bañ a yàq jëmmi fee bi. Fan la détail bi di yàqee jëmmi fee bi dëgg-dëgg? Bu fekkee dañ ne la Baye Niass la tudd, mu ngi gane àdduna l'an 1900, génn àdduna l'an 1975. Nga dem feneen ñu ne la déedéet, ki woote faydu bi tuddul Baye Niass, waaye mu ngi tudd Moussa Ndour, mu ngi gane àdduna l'an 1728, mu ngi génn àdduna l'an 1884. Y a problème, y a problème, voilà. Donc léeg-léeg yenn yu mel noonu ku xamul mën na jàpp ne contradiction bu flagrante la, fekk mën na bañ a nekk contradiction, mën na corroborer wu.
Léegi nag jamu turuqil xadis boobu noonu mooy nga def itibaar bi, xool wax ji ba xam ñëw na ci yeneen yoon ak yoon bi ñëw lan moo ci am ci yokkute wala ci wàññi, lan moo ci am ci wuute ci riwaaya bi wala ci riwaaya bële. Wa nazari, ak nga xool fi ixtilaafi ruwaati, ak wuute yi nga xamante ne raawi yi am nañ ko, maanaam les transmetteurs, ndax wuute nañu ci niñ waxee, kii nettali na lii, kii nettali na lii, kii version am lii la, kii version am lii la. Wal itibaari bi makaanihim min al xifzi wa dabti wal itqaan, maanaam tam nga jël en considération ñi lay nettali noonu, les rapporteurs, kenn ku nekk lan mooy place am, lan mooy degré intellectuel am ak valeur intellectuelle bu mu am, ku mokkal la wala ku am fiabilité intellectuelle la wala yu mel noonu. Xam nga tey ji lu aju ci Baay par exemple, bon, lu tax may joxe exemple ci Baay, dafa am benn fait bu am léegi nii ci man, bon, ci man la xew, mais je l'ai demandé à quelques personnes. Supposons tey jii ma ne dama doon laajte Baay ban couleur yére la gënoon a bëgg, ban couleur la gënoon a bëgg ci yére. Donc su ma laajee tey jii ku mel ni Cheikh Mahi, version bi ma wax, xam valeur intellectuelle bi Cheikh Mahi am ak fiabilité intellectuelle am, dina tax ma jiital version am ci kaw version keneen ku dul moom, surtout que bu fekkee ne xam naa moom rigueur bi mu am ci mbiru Baye Niass. D'accord, voilà. Léegi ci mbirum yonent bi tamit, su xadis ñëwee, ma am benn raawi boo xamante ne xam naa fiabilité am, xam naa valeur intellectuelle am, xam naa ni mu amee rigueur intellectuelle, mu wax ma dara. De l'autre côté nga am keneen koo xamante ne nii amul benn valeur intellectuelle bi, amul benn fiabilité intellectuelle bi, kooku bu waxee waxam mën nañ ko tegee de côté, ñu bañ a jàpp ne wuute la buy yàq wax ji. Léegi nag qu'en est-il bu fekkee ne ñoom ñaar ñi wax ñëpp ñoo tolloo valeur intellectuelle, ñoo tolloo fiabilité intellectuelle? Là danañ ci ñëw incha Allah. Al imaamu Xatibul Bagdaadi dafay wax mu ne: assabilu ila maarifati illati alxadisi an yujmaa bayna turuqihi wa yunzara fi ixtilaafi ruwaatihi wa yu'tabar. Maanaam yoon yi nga xamante ne nii moom la ñuy mën a jaar pour xam illa bu am ci xadis mooy ñu dajale yoon bi, nga rassembler, def recoupement ba pare tamit nga xool ba xam am na wuute, kii lan la wax, kii lan la wax. Après itam nga xool ñi wax noonu kenn ku nekk lan mooy valeur intellectuelle. Donc tey su ma laajtee nit ki Baye Niass ban parfum la gënoon a bëgg, kii ne ma oud la gënoon a bëgg, keneen ñëw ne ma non, Yves Saint Laurent la doon kii, kii ñëw ne ma déedéet, Gucci la doon. Bon, y a problème ci. Léegi nag boobaa damay xool kenn ku nekk ki wax mooy kan, ak lan mooy valeur intellectuelle am, ak lan mooy rigueur intellectuelle am, ak lan mooy sa proximité avec la question posée. Boobaa mu mën a def tarjeex. Wa manzilatihim fi l itqaan wa dabt, ak valeur bi ñu am ci wàllu mokkal ak takk li nga xamante ne moom la ñu mokkal. Ali ibnul Madini wax na ne albaabu ida lam tujma turuquhu lam yatabayan xata'uhu. Maanaam buntu xadis, un chapitre entier, su ñëwee bu fekkee dajalewuñ yoon yépp, duñu mën a déceler njuumte li ci am. Exemple tey jii ma ne la yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu wax ci tuur ndox di taxaw, tuur ndox taxaw, wala tuur ndox, ndax góor war naa mën a tuur ndox taxaw wala ndax dafay tuur ndox di jonkan. Maanaam boo dajalewul yoon yi am ci xadis yooyu noonu yépp, ci buntu yi ak ci différents téere yi mu am, doo mën a def benn genre conclusion bu kii bu fiable wala bu kii. Wala par exemple ñuy wax ci wàllu sëy, c'est une question bu ma gis sama xarit Massoud Diop bind sànq ci Facebook, moo tax ma ci kii. Dafa am lu ñuy tuddee takk suuf, Sénégal di ko wax takk suuf, mais en réalité xam nga l'islam xamul takk suuf. L'islam ne reconnaît pas quelque chose qui s'appelle takk suuf. L'islam li mu xam mooy sëy bu valide ak sëy bu invalide. Sëy bu ay condition am dajee valide na, takk boo xamante ne ay condition am dajeewul validul. Léegi nag condition yooyu noonu nga xamante ne ci la ñuy takkee sëy, pour siiwal ko bokkul ci condition yu koy valider. Maanaam tey ji yi nga xamante ne mooy condition essentielle yi selon différents mazhab yi, mais mën nga koo talxiis ci ñett yi. Bi ci njëkk mooy can li, mooy dot bi ngay joxe. Ñaareel bi mooy témoin bi am ci sa côté ak ci côté ku jigéen ki. Ñetteel bi mooy tuteur légal bi, bu fekkee ne jigéen ji ku war a am tuteur la.
Ki war a am tuteur moom mooy ki tuteur mooy ki nga xamante ne mësta sëy, mais bu xasee sëy moom mën naa désigner nitu boppam, mooy ki ndax moom baatu boppam. Am na ñeneen ñu ciy boole accord, mais bon, on considère de facto que ne bu ñu demee bay wax ne bu bañ demee bay wax takk sëy, dafa fekk ne accord am na ci ñaari way bëggante yi, donc ça y va de soi. Am na ñeneen ñu ci boole lafzu bi, waaye yooyu du ay conditions yu essentielles. Lafzu bi maanaam terme bi ngay utiliser, may ma sa bopp wala may ma sa doom wala defal nangam, terme bi ngay utiliser, nga dégg ñu ne diw sàngam mooy ñaan diw sàngam, ñu ne may nañ ko diw sàngam, loolu mooy terme, formule bi ñu utiliser. Maintenant yi nga xamante ne mooy lu essentiel ci sëy mooy can bi ak témoin bi ak tuteur bi. Loolu bu amee, moo xam ci biir salle bi nga ko defee, moo xam ci biir néeg bi lañ ko defee, moo xam ci kaw escalier yi la, moo xam ci biir ascenseur bi la, moo xam ci kaw avion la, moo xam ci biir car rapide bi la, sëy bi valide na. Et moo xam waa koñ bi yëg nañ ko wala yëguñu ko, moo xam sa wujjam bi, maanaam sa premier, sa aaw bi yëg na ko wala yëgu ko, moo xam say mbokk yëg nañ ko wala yëguñ ko, sëy bi valide na. Même bu fekkee c'est entre trois personnes wala c'est entre quatre personnes, sëy bi valide na. Voilà. Léegi buñ ne exemple ci li ñuy jàng nii, lan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci wàllu takk sëy? Doo mën a jël benn xadis kese de façon isolée nga ne danga ciy àttewoo. Soo ko defee mën nga juum, parce que xëy na xadis boobu yow wér na ci yow, mais wérul ci beneen borom xam-xam wala ci beneen école. Xëy na yow xadis bi amul benn illa pour yow, waaye am na beneen illa bu ko keneen mën a jàppal. Léegi nag, comment tu vas faire pour nga minimiser marge de njuumte yi ngay am? Mooy nga dajale yoon yi ñëw ci buntu wax ci wàllu takk sa yépp le maximum possible, loo ci mën a am nga mën a def synthèse. Moo tax mu ne ab buntu, maanaam ab chapitre ci xadis, bu ñu dajalewul, bu ñu recoupé wul mboolem version yi ci am, du ñu mën a am, du ñu mën a déceler njuumte yi ci am wala détecter njuumte yi ci am. Alors wa taxaw donc loolu pour wàllu takk suuf. Ah, Sénégal léeg-léeg ngay dégg ñu utiliser terme yoo xamante ne ma anzalallahu biha min sultaan. Takk suuf amul ci diine, diine reconnaîtreul takk suuf. Su ma waxee diine reconnaîtreul takk suuf, waxuma ne takk suuf baaxul. Dama bëgg a wax ne diine xamul lan mooy takk suuf. Diine li mu xam mooy takk bu valide wala takk bu validul. Takk bi bu condition yi dajee, moo xam 1 million personne ñoo ko yëg, moo xam ñeenti personne ñoo ko yëg, valide na. Bu condition yi dajeewul, 6 milliards de personnes wala 8 milliards yi nekk ci àdduna bi yëpp suñ ko yëgoon, du tax mu valide ci gis-gisu diine. Voilà. Et ci condition yooyu tamit, condition essentielle yi am na ci yoo xamante ne mën nañ koo taajil, maanaam mën na xaar, du forcément mu teew. Par exemple comme can, mën nga lebal jigéen ji, mën na wax góor gi ne ko lebal naa la sama can ba nga am, mën na xaar. Can bi tamit mën nañ ko discuter, ndax jigéen ji moom mooy choisir li mu bëgg, moo ko naan may ma iPhone wala may ma 100 000 wala may ma 1000 francs wala may ma jaaru xaalis wala may ma MacBook wala voilà, wala may ma cheveux naturel. Moom mooy choisir li mu bëgg. Li nga xamante ne ni essentiel la ci te mënuñ koo décaler mooy témoin bi ak accord bi wala accord tuteur bi, c'est tout. Quant à formule bi, kenn ku nekk ak formule boppam, xëy na société bu nekk tamit ak seen formule bopp, coutume bu nekk ak ni ñuy formule yi ñuy utiliser. Donc loolu il faut ñu xam ko. Beneen affaire tamit, entre parenthèses, ngeen baal ma ci digression bi s'il vous plaît, mais je considère que c'est important parce que comme Yàlla dafa def semaine ak semaine la ñuy wax, xëy na léeg-léeg dafay laaj booy wax nga profité ci temps bi nga wax li nga bëgg a wax. Beneen affaire tamit mooy takk yi ñuy foowee, takk yi ñuy foowee. Li yaakaar naa waxoon naa ko fi y a de cela des années. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax benn xadis bu am solo, mu ne salaasun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun, at-talaaqu wa nikaaxu wa rajaatu. Mu ne ñetti yëf nga dëggal ci dëgg la, nga foo ci dëgg la, mooy takk sëy ak fase ak delloo si jabar. Bëri na ay théâtre yu ñuy def ci jamono ji Sénégal di ci takk ay sëy. Sëy yooyu fasu na, fasu na. Lii dafa war ñu wax leen ko ñoom ñuy jouer théâtre yi, dafa war ñu wax leen ko, maanaam scénario boobu ñuy def naan waaw dañuy ñëw ñaan si kii, diw sàngam dafay ñëw ñaan si diw sàngam, ñu indi can yeeg na lii mooy kii bi, lii mooy can. Sëy bi fasu na, sëy bi fasu na ci diine. Voilà, et il faut éviter ça. Naka noonu tey jii jëkkër ak jabar Suñu duggoon ci théâtre, maanaam jëkkër ak jabar dans la vie réelle, suñu duggoon ci théâtre, ñu nekk fa jëkkër ak jabar, ci biir théâtre bi mu joué scénario ne ko fase naa la, seen sëy bu dëgg bi fasewu na, seen sëy bu dëgg bi fasewu na, il faut ñu fasaat ko. Voilà, ça c'est des choses yoo xamante ne ni dañu war di ko bàyyi xel, kenn du ko foowee. Ala ay léeg-léeg Sénégal dañuy seetaan théâtre wala film di concentré wu ci yeneen yu bokkut ak yi nga xamante ne moom mooy les questions essentielles yi ñu ci war a def. Te suñu borom xam-xam yi tamit, suñu leen dugalee ci théâtre yi pour ñu joxe fatwa. Am na benn théâtre bu fi amoon, xaw ma jëloon nañ fi ay borom xam-xam yu doon joxe ay fatwa, généralement ci ay wàllu waaso wala ay wàllu kii la ñuy wax, mais y a des questions plus essentielles yu ñu waroon di traité, di dimbalee suñu artistes yi nga xamante ne ñoom ñooy jouer théâtre yi ci loolu, plus essentiel que ça. On a des savants yoo xamante ne ñoom li ñuy concentré wu mooy ku jigéen ki ban tenue la sol ak ndax tenue bi c'est ostentatoire wala c'est décent, alors qu'il y a des questions plus essentielles, plus sociétales yu ñu war a traité ci théâtre bi. Waxuma ne théâtre dafa bon, waxuma ne dafa baax. Bon, man pratiquement du ma jël sama temps di seetaan ay série. Léeg-léeg mën naa seetaan benn épisode, ñaari épisode, mais dama xam ne y a des choses yoo xamante ne théâtre yi mën nañ ko indil réew mi ci mbaax, mën nañu participer ci éducation, mën nañu participer ci développement mentalité, ndax soft power la. Léegi loolu suñu góorgóorluwul encadré ko, encadrement bi war, lu dul rek xale bu jigéen bu génn ci théâtre bi def xawma BBL lañ koy tuddee xawma, wala sol tenue bu kii, ñu ne dañ koy porter plainte, commencé di bëgg a ekkati yowmal xiyaam ci kawam te waxtoom jotagul, wala benn scène buñ ci joué mu niru wàll intimité, ñu génn fii di yuuxu naan attaqué nañ l'islam. Mais yéen ñooñu l'islam bi, fan ngeen nekkoon ba ñuy bind scénario yi? Lu tax góorgóorlu leen ba dugg foofu, infiltré ba taxaw, imposer vision bu baax bi nga xamante ne moom moo war, sans pour autant ngeen restreindre liberté nit ñi, sans pour autant ngeen restreindre liberté nit ñi? Je dis pas que nañu tere kenn wala nañu autoriser lépp, mais en toute chose dafa am société, dafa am nu muy doxee. Il faut pas asphyxier la liberté des gens, mais aussi il faut pas trop seetaan ba mbir yi ne kët ne jonn nga ñëw taxaw naan da ngay porter plainte, da ngay génn fii di woote ay manifestation wala da ngay génne ay fatwa. Diine ñëwul rek pour porter plainte nit ñi wala pour dagg ay bopp. Diine ñëwul pour restreindre la liberté des gens, mais quand même nañ leen jàngal ba nga xamante ne ñoom ñuy jouer théâtre ci seen bopp, suñu amoon benn genre culture islamique bi war, konoon kii bind scénario bi ak acteurs yi jouer danañ xam lan lañ war a jouer ba du dépassé, ba du dépassé. Mais ñaata nit tey jii, ñaata acteur wala actrice ñooy jouer film tey wala théâtre, dans leur tête ñu ngi am angoisse parce que ragal nañu benn groupe, groupuscule sangam wala benn mouvement sangam dem attaquer leen wala dem porter leen plainte. Léegi bu dee koo xamante ne la moom dafa kii, moom daf koy def sax pour provocation, dafay ñëw jouer théâtre pour provoquer ñooñu noonu, provoquer seen kii. En tout cas masala sëy bi benn la ci, bëri na masala yu ñuy jouer ci théâtre yi, y a des choses à dire et jamais man ma gis ñu koy traité ci wala suñu jàngkat yi wala boroom xam-xam yi, nitu diine yi di ko traité. On est là à parler d'autres choses. Allahu mustaan. Alors on continue. Mu ne wa taqa'u al illatu fi sanadi al xadisi wa huwa al aksaru. Maanaam illa mooy défaut, danay am léeg-léeg ci chaîne de transmission xadis bi, te moom mooy li gën a bëri. Léeg-léeg itamit danay am ci matanu xadis bi, mooy ci jëmmi waxu xadis bi. Donc mën na am ci chaîne de transmission bi wala ci jëmmi xadis bi. Sëñ Omar Thiam ba Omar a dégg la. Alors misaalam mooy ñu misaal bu mel noonu: maa rawaahu Qataada Ibnu, maa rawaahu Qutaybata Ibnu Saïd. Qutaybata Ibnu Saïd riwaaya na mu ne xaddasana Abdusalaam Ibnu Harb an al-A'mash an Anas ibni Malik radiyallahu anhu qaal kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ida araada alxaajata lam yarfa thawbahu xatta yadnu min al ard. Rawaahu Tirmisi. Chaîne de transmission bi jaar ci Qutaybatu Ibnu Saïd, mu jaar ci Abdusalaam Ibnu Harb, mu jaar ci Amash, mu jaar ci Anas Ibnu Malik, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tirmisi moo ko riwaaya, xadis numéro 14. Alors Abu Isa Aramli ci Zawaidam moom tamit riwaaya na ko, Waaye nag boo xoolee chaîne de transmission bi, donc dañuy wax ci chaîne de transmission bi, waxuñ ci matan bi, moo tax boo xoolee chaîne de transmission bi, wa haza al isnaadu zahiruhu as-siha, maanaam apparence am mooy isnaad bu wér la, amul problème, rijaaluhu siqaatun, ñi ci nekk ñëpp ay nit ñu fiable lañ, illa anna al amasha lam yasma min Anas. Fan la problème bi nekk? Mooy Amash mii muy Suleymaan ibnu Mahran déggeewul ci Anas ibnu Malik. Donc dafa def lu ñuy tuddee, Moussa, lim def nu muy tudd?
Dégg ma yaa seedi.
Amash déggeewul ci Anas ibnu Malik, te pourtant nee na lii an Anas. Donc lim def nu mu tudd?
Tadlis.
Très bien. Donc dafa def lu ñuy tuddee tadlis. Mais loolu kan moo ko mën a xam? Ki ko mën a xam mooy ki am ay tusngal ci bëtam, mooy ki xam xadis. Parce que boo xoolee isnaad bi nii dafa niru lu jokk, daf naan la Qataada ibnu Qutaybatu ibnu Saïd nee na Abdusalaam xaddasana Abdusalaam ibnu Harb, kooku nee na an anil Amash, kooku nee na an Anas ibni Malik. Mu ngi mel ni tey jii ma ne la xaddasana, wala yow par exemple nga ñëw ne xaddasana Cheikh Baye, man ma ne la an Seydi Ali Cissé, te man tifaaqan jëlew ma ci Seydi Ali Cissé dara, dajewu ma ak moom. Donc Seydi Ali bi muy génn àdduna fekk na man ñëwaguma kaw suuf sàkka di jàng, sàkka di jëlee ci moom ay xadis ak yooyu. Donc su ma ne jëlee naa ci Seydi Ali, mooy ne kon damaa def tadlis. Waaye loolu kan moo koy mën a xam bu boobaa? Mooy koo xamante ne xam na ma, wala xam na Seydi Ali, wala xam na chronologiquement man sama cursus. Donc kooku moom mooy mën a xam, moom mooy mën a xam lan laa jëlee ci Seydi Ali ak lan laa jëleewul ci moom. Vous comprenez? Donc loolu tadlis la tudd. Maintenant, du moment que man def naa tadlis boobu te man wér na ne jëlewu ma ci Seydi Ali bi ma prétendre que ne jëlee naa ci moom, boobaa xadis bi dafay nekk, wala isnaad bi dafay nekk isnaad bu am illa. Kon tey jii soo ñëwee indil ma xadis boobu, ma ne la xadis bi dafa am illa, wérul, nga ne ma lan mooy illa bi, ma ne la lii ak lii ak lii la. Même si que xadis bi à l'apparence, en première vue, boo ko gisee da ngay jàpp ne xadis bu wér la, boo ko gisee da ngay jàpp ne xadis bu wér la. Voilà. Donc loolu mooy pour première kii bi, premier exemple bi. Deuxième exemple, Ali ibn al-Madini wax na ne, wala ba léegi ci exemple bi, Ali ibn al-Madini nee na al Amashu lam yasma min Anas ibni Malikin innama ra'aahu bi Makka. Amash déggeewul dara ci Anas ibni Malik, di lekk gis na ko ci Makka, yusalli xalfal maqaam, muy julli ci ginnaaw maqaam Ibrahim. Donc léeg-léeg nit ki mën na dangaa bëgg a abonné, waa baax na, soo paree Bayti Amar nga yónnee ma message, incha Allah ñu wax la nooy def pour bokk ci daara ji. Donc nit ki léeg-léeg mën na gis nit ki te du jàngee ci moom, te du jëlee ci moom benn baat. Tey ji yow mën nga gis ku mel ni sëñ Mbaye Sy Mansour te doo jëlee ci moom benn baat, parce que xëy na bi nga ko gisee fekkul woon muy jàngale wala muy waxtaan. Mën nga gis ku mel ni sëñ Touba wala sëñ Saliou Mbacke disons, wala sëñ Mountakha, te doo jëlee ci moom benn baat, parce que xëy na bi nga ko gisee nekkul woon di jàngale. Donc yooyu noonu tamit lu jar a bàyyi xel la. Léeg-léeg nit ki indi la isnaad wala indi la xadis, nga ne ko xadis bi wérul, mu foog ne yow sëriñam nga saaga wala kilifaam bi wax xadis bi nga saaga, fekk yow waxoo ak moom, yow yaa ngi wax ci chaîne xadis ba. Foofu la amee problème. Alors, wa hadha an-naw'u min al-xadisi qad afradna li turuqi maarifatihi wa tadribihi ala iktishafi ilalihi kitaaban asmaynaahu tadribu tab. Alors mu ne façon xeet bi beral na ko téere, danañ ko jàng incha Allah bu ñu paree ci session bi. Waaye moom mooy niveau bu kawe la quand même. Xam nga waxoon naa leen bi ñu koy jàng ci yoon bale ka ne leen xam illa bokk na ci xam-xam yi gën a jafe ci xadis. Daanaka niveau universitaire, troisième cycle la, troisième cycle universitaire la xam illa, maarifatul ilal. Donc Troisième cycle la. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy def ñooy ñi nga xamante ne ñooy def peut-être master 2 wala doctorat. C'est très compliqué parce que léeg-léeg xadis bu baree bari wala xadis yu baree bari mën nañu ñëw nga foog ne lu wér lañ. Exemple, xadis boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne, wala ñi ne yonent bi nee na: buniyal islaamu ala xamsin, shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Tey jii xëy na neexut a wax ne xadis bi dafa am illa. Waxuma ne islam amul juróomi ponk nag, balaa ñu may yóbbu, xam naa Moussa dina xam lu tax ma wax wax ji. Waxuma ne l'islam amul juróomi ponk, waaye xadis bi dafa am illa parce que boo iza an'amta nazara am anta nazar, maanaam boo xóotalee sa xoolin ak sa gëstu ci xadis bi dëgg dëgg dëgg, di nga xam ne xadis bi duwul waxu yonentu bi teg teg, waxu keneen la. Anyway, bu ñu coupé live bi, ngeen fàttali ma ma wax leen wax ji tuuti. Mais xadis bi dafa am illa, waaye nag loolu terewul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ay ponk, jàngale na ay mbir. Ak xadis boobu ñuy wax ne yonent bi nee na: inna ibni hada sayyidun wa Allah an yusliha bihi bayna fi'atayni azimatayn min al-muslimin, mu ngi ci Buxaari, mi xadis bi mursal la. Am na ay téere yoo xamante ne jagleel nañ leen façon fànn boobu, lu mel ni kitaabul ilal bu Daaraqutni, lu mel ni kitaabul ilal bu Tirmizi ak yu mel noonu. Ibnu Rajab sharx na ilal bu Tirmizi, sharx bu baax. Voilà, donc yu mel ni dafay laaj léeg-léeg jàngkat bi mu xam ko pour mu mën a déceler wax. Buñ ko indilee wax rek, mu bañ a jàpp ne ki ko wax dafa ñëw pour attaquer ko wala dafa ñëw pour kii ko. Alors sànq maa ngi doon wax ci wàllu ñuy jouer théâtre ak ñuy jouer kii. Diine, encore une fois, bañul ñuy jouer ay théâtre, diine bañul ñuy jouer film, diine bañul lépp loo xamante ne ni divertissement la te nit ki mën ci jaaree pour jàngale lu baax. Léegi boo delloo ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am na ñoo xamante ne ni amoon nañ yeneen xeetu jàngale yu ñu doon jàngale, yeneen xeetu pédagogie yu ñu doon utiliser. Ñenn ñi ci woy lañ ko daan jaarale, ñenn ñi ci majlis majalisu samar lañ ko daan jaarale. Léegi nag bu jamono ñëwee ba tey, yoon bi gën a gaaw wala yoon bi gën a flagrant, bu gën a accessible pour ñu jàngale mooy soit internet bi, moo xam TikTok la, moo xam Facebook la wala yu mel noonu, wala théâtre la wala film la wala ay affiche la. Ñiy jàngale diine ci Sénégal waruñu naj société bi façon najin boo xamante ne dafay dem ba bay créer ay frustration. Loolu suñ ko defee, marmite buy bax, soo ko bëggee dëpp dafay jékki-jékki exploser. Il faut ñoom ñu jéem a imprégné wu ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy jouer loolu, ba pare ñu jàngal leen yoon yi nga xamante ne ni noonu lañ ko war a defee. Exemple, ngay gis léeg-léeg ay théâtre yoo xamante ne ni dañ ci tudd doom, ñu ne ngénte am na ci. Exemple, nga gis théâtre yoo xamante ne dañ naan am na kuñ ci ëmb ku ci lu dul yoon. Exemple, léeg-léeg nga gis ay film yoo xamante ne dañ naan diw dafa rey nit ci théâtre bi. Bon, danañ koy jouer noo xamante ne ni y a des choses à dire et à redire. Xëy na ñoom seen scénario la ñu bind, mais dañu war a bàyyi xel ne loolu ñuy def am na influence quelconque bu mu am ci société bi, parce que commencé d'abord même ci tenue vestimentaire bi, ngay gis kuy jouer théâtre léegi su am lu mu sol, suba nga gis ñu bari commencé koo sol, wala kuy jouer théâtre wala film am benn expression bu mu wax, suba nga gis ñu bari commencé di ko toppandoo ci wax jooju noonu. Gis nañ ko fi lu bari. Wala yenn scène yoo xamante ne dañ koy jouer ci théâtre yi, gannaaw suba nga gis ñoo xamante ne daanaka moom la ñu jéem a dund ci seen relation wala ci seeni biir kër wala ci seeni njaboot. Kon am na une influence plus ou moins bu jotal wala bu ñàkk a jotal, mais am na quand même. Dès lors que loolu am na, war nañu gën a bàyyi xel te ñu gën a former ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy waxtaan ci diine te ñooñu di leen déglu, ndax waxtaan ci diine wala jàngale ci diine dafa laaj formation, dafa laaj formation. Maanaam duwul ne man damay dem jàngi benn téere ak ñaari livre rek ñëw toog war a toog di wax ci diine. Bu ma ko defee rek mën naa toj ay kaas. Formation bi mu laaj bokk na ci nga xam sa sociologie dëkk bi ngay waxee ak ñi ngay waxal ak naka ngay waxee ñoom pour faire passer ton message. Mais benn Cheikh Baye ngay gis Mu dem jàngi benn Laxdari yu ak benn Cheikh Khalil. Bu jàngi Cheikh Khalil sax sori na, ñu ko jàng d'ailleurs bëriwul. Maanaam xamul Cheikh Khalil moom mu jàng ban société la doon waxal ak ci ban circonstance la bind téereem bi. Moom dafay ñëw bëgg a toog di ijji di boole, maanaam di li mu mokkaloon Cheikh Khalil, mu ñëw di ko taril nit ñi ci télé bi ak ci rajo yi pour que nit ñi appliquer ko. Il nous faut des savants du texte et des savants de contexte. Te bu fekkee mën naa dajaloo ci benn nit ki, loolu moo gën, mu xam texte bi, xam contexte bi, pour mu mën a xam exactement texte bi mu mokkal, naka la koy transcender ci contexte am, ñu mun a mu mën a applicable. Mais bu dul loolu, ça peut créer des dissensions yoo xamante ne nii laa yox ma du baax. Waa Facebook yi ak waa TikTok yi, xam naa dama leen di tàggu fi, incha Allah. Je vais continuer avec sama étudiants yi nekk ci plateforme bi. Donc sëñ Beyti Amar ak yow ak ñi nga xamante ne bëgg nañoo bindu, mën ngeen ma yónnee message après Messenger, dinaa leen tontu, wala ñi ci am sama numéro, mën ngeen ma envoyer message WhatsApp directement, incha Allah. Xam naa ba guddi wala ba suba, incha Allah, pour live Facebook bi. Mën naa am guddi su ma féexee ma def live, sinon ñu joxante di daje suba. Ça dépend, ça dépend. Ngeen ñaanal ma rek ma féex, incha Allah. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.